Naa ñëpp, fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne moo yow ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum dem ak dikk, waaw, di nga xamante ni ñooy tukkee ka dëkk ci réew mi, askanu sunu gaal gi, ñi leen di woowee immigré, yematuñ ci tukki dong de, ña nga ca yokk leneen nag. L'Observateur yëgle kaay ni ma waa immigré bi kay li mu defa yéemate doy waar. Nañu doxantu ba ca Kolda, fekk ko fa moom ci jëmi boppam. Kuur la yan baay ba mu faatu wópp la ak kuur la ko dóor de. Ah, da ngay seet lii rek, seetal ma li xew ca fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay. Xale bi da am ndongo daara la, élève école coranique la nu wax kay, ko kay ndongo daara la moom ci jëmi boppam. 4 ans lay am de, 4 at képp rek dong wópp law. Yëgle kaay gi ne ci étage laa la wax bopp, ñaari étage, maanaam deuxième étage fa la jógee xawiku ni bipp ci suuf, faatu, ñàkk bakkanam nii. Ay waay, di leen fayee ci xale yi moo gën a wóor. Xale fu muy yëg da nga koy artu naa ko ey bul yëg foofu, baaxul ci yow. War na noo wax ci lii nag. Tribune yëgle kaay ne ma moo nguur gi, ndax fi mu toll ni tembe amul lu ko doy sëkk problème. Lii war a wub boppam fi mu toll ni tembe moo di école bu tijji bii, te am ci ñoo xamante ni ubbi tey jàng tey moom duñu ko foon ñeex, ndax kat li ñu ñàkk ci ay musée moo bari, mbaa ay salle de classe yoo xamante ne moom les manes jànges. Waay, Tribune yëgle kaay ni ma waa léegi nag li may laaj mooy ndax éducation bi mooy priorité am wala lan pouvoir bi la samp boobu la question. Ñu dem wax ci mburu mi ci réew mi. Ah, bu mburu amul miski du dem ci ab soos de, ñépp ko xam. Kon nag nañu lijjanti mburu mi le. Moo ñi nga xamante ne ñoo di boulangerie, ñoom ci seen jëmi bopp ña ngay tëkkoo ko dànkaafu état bi, may ko 15 fan képp rek dong. C'est bàyyi fu mburu ndekkee mbiskit ñàkk pexe dëgg la. La xew ca Bambilor ci jëmi boppam, violation bu fatt taraj dëgg la. Le Quotidien yëgle kaay ne ma affrontement kay fa am ci diggante ña nga xamante ne ñooy ña dëkk ca Bambilor ak force de l'ordre ya. Tàkk dare yëgle kaay gi ne miti woon na. Ma ne ko noo ko dippee? Mu ni ma Bambilor à feu peu. Waaw, waa ñii lu nu war a jotee ña nga xamante ne ñoo di waa dëkk ba doon manifesté wu, xam nga lu leen naqari? Ñoom day ne lotissement 22 hectares bi lee moom la ñu nanguwul benn yoon. Benn 22 hectares bu ñu bëgg a lotissé, ñu lànk kandaar ëpp law. Moo taxit miti woon na ca, safan na ca sàpp laa la wax. Mairie ba ci jëmi boppam ñu saccagé, yàqate, bari na ca ay blessé de, ñenn ca ngooy nag kenn xamul nu mu toll. Cey réew mi, askanu sunu gaal gi moo ndax nii lees koy waccam déet? Jar naa laaj, jar naa lijjanti kat. Ah, moo tax ma ne la ku ci nekk ci yéen ka nga dendal kobos ko rek ni ko fu nu ne bu ne la ci réew mi, askanu sunu gaal, nga xoolaat sa bopp. Xoolal li nga xamante ni moom lañ fi indi ci réew mi, askanu sunu gaal bu yàggul dara. Waay waay, xam nga li ma lay wax, bracelet électronique yi laa lay wax. Ma nañ am na ñun ko takkal ci réew mi, askanu sunu gaal gii de. Ma ne ko ñaata lañ ñan ko jot a takkal moom bracelet électronique yi le? Mu ni ma toll nañ ci 244, 244 détenus moom lees ko takkal. Mais fu yëgle kaay ni ma estagu 1000 bracelet ñu jël ci 244 rek. Dakar Presse yëgle kaay ni ma am nañu jóg fa seen a takki pot yëngal de. Waa asko seen ci jëmi boppam, man leen ana lan ngeen di manifesté wu? Ñu ni ma dundu gu seer gi ci réew mi. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma ka nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum justice, kooku Aïssata Tall Sall lay wuyoo, moom ci jëmi boppam day ma ngaa installé wu di engagé wu nag. Ci jooju la jamono ñu wax ci wàllum élection présidentielle yi lee. L'exclusif yëgle kaay di laaj, moom day laaj de, ma nga naan ndax Amadou Ba war naa mën a gañ. Le Point yëgle kaay ni ma moom de la mu gis ca Ndar géej, waaw, ci jëmi boppam dalal nam xelam. Waa capitale du nord ci jëmi boppam teral nañu ko, dalal nañu ko, mbooloo mu fatt taraja génn wuy si ko. Mujj na yaakaar ci élection yi nu jëm. L'éveil yëgle kaay ni ma Sonko ma ngay xaar de, ba nëga ni day xaar nag. Le Point ak ci yëgle kaay ni ma Sidiki Kaba ci jëmi boppam tëjal na buntu ba Sonko. Xalaa ma lim bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar jàllagul de, ba nëga ni laa la wax fi ñu toll nii tembe ci élection yi nu jëm mbiram leeragul. Le Regard yëgle kaay bët bi ni ma le directeur général des élections ci jëmi boppam lànk na kandaar de, ne mandataire Sonko bi du laal. Antenne Quotidien yëgle kaay ni ma coalition Sonko 2024 ci jëmi boppam ba nëga ni mënuñoo jot seeni fiche de. Bés bi le Jour yëgle kaay ni ma fiche parrainage bañal nañ ko Ousmane Sonko. Ma ne ko lan moo xew? Mu ni ma ça dégénère. Moo ne juge ba def na ay notification de, ak lu mën a xew de, directeur général des élections ba lànk na kandaar. Avocat Ousmane Sonko yi jóg taxaw nag ni duñu ko nangu, ba pare daal di interpeller njiitum réew président Macky. Yëgle kaay gi ni ma des ko barricade ba nëga ni laa la wax barrière dañagul. Xoolal ma lii la yëgle kaay ni ma la danse persiste dans le blocus. Dakar Presse yëgle kaay ni ma nee nañ ko da ngay xaar. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko mi ma gis doonagul candidat de, ndax fiche parrainage yi le mën a gu cee jot. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma bañ na noo jox Ousmane Sonko ay fiche parrainage am. Ma ne ko loo ci gis? Mu ne ma la loi piétinée ëpp la. Jooju la jamono député yi taxawu ya ci jëmi boppam ñoom ña ngay démissionné ci groupe parlementaire Yewwi ba. Walf Quotidien yëgle kaay ni ma taxawu intouchable. Le Dépêche républicaine yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal moo di Sonko moom amul fiche. Sud Quotidien feelu ni Sonko toujours sur la touche. L'Essentiel du jour yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni waa PDS fi ñu toll ni tembe seen candidat ba la ñuy xaar, Karim Wade mi nga xamante ni ba nëgëri daa nekk ci ak cel ni pat. Jooju la jamono waa PDS ña nga xamante ne ñoo nekk ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñoom tooguñu de, néewunu pat laa la wax, ña ngay jàmmaarloo seen biir di xeex wëpp law yeneen tey yet looy la sànnantey xeer, jàmmaarloo gu fatt taraj. Ubbil Thiès Info yëgle kaay, Mor Diouf day ne lépp Njaga Jawa, Njaga Jaw itam ma ngaa leeral mbir mi. Ñaari kuy daal du bokk ngàmb. Ngàmb yi ñuy defal bàyyi ma yi ñuy lekk léegi mënatut a fees de, ndax ñun ñoo desalatul lu bari ndax dundu gu seer. L'essentiel du jour yëgle kaay ne ma fi mu toll ni tembe kay góorgóor luy lul tar la ñuy dund. Tas sa baara mu naa tës tës gu mat sëkk lay dundee. Kii di Kalidou Koulibaly, Tribune Sport yëgle kaay ne ma jàmbaar dëgg la, maa nga ci wéq jiital ga de, 36 duel ci juróom benn match dong. Xam nga ni Kalidou Koulibaly jàmbaar la, moom kay ma ngay wéy di wone ni mooy battre record bi ci réew mi ak bitim réew. Te Israël moom la fa xew tax na fi mu toll ni tembe ñu aj mboole seen match yi. Naanu wax ci jaagi ruur gi diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine le 12 novembre. Eumeu Sène ana ban choix technique lay teg? Sunu làmb yëgle kaay jaagi ruur gi ne ma Ama Baldé ak Modou Lo, sëwru faala nga naan kaawa du ci mën a ñàkk de, bu wattuwul mu am. Waaw, sunu làmb yëgle kaay ne ma cey làmb moo doy waar de, ñi nekkoon ay adversaire démb tey ñu dooni xarit ba mel ni mburoog soow. Balla Gaye 2 ak Baboy fi mu toll ni ay waay lañu. Eumeu Sène ak Gris maala ko mbi mi, Modou Lo ak Papa Sow maala ko mbi mi. E waay ndaw sàmb sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam, jàmm am solo. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaane nañ leen bu baax a baax de luy tem di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane encore une fois mbokk yi, fépp fu waay nekk rek man Damel fekk naa la fa ni la jàpp loxo nii la. Waaw waaw, café gi mbokk yi li ma defaroon jeex na, suba dina amaat suba. Defaat leen commande, ñi def commande ñëpp jaajëfal naa leen, simbaleexu ñi simbaleexu ñëpp ci café gi. 78 la 453 48 86. Waaw waaw, bala maa tàmbali, waaw, nanu wax nag ci lii ba noppi. Waaw, immigré bi lu ko dal, waajur du foor, waajur dafa foor, du moroom. Ah, nga mën a yëkkati aw kii ni ko xës ci kawam, ak kuur ni ko xës ci kawam. Ah waaye loolu nag lii nag duñ ci wax nag. Ak kuur ngay jiit ak bàyyi ni mu fo woo ay waay noonu ban réew la nu ne, bàyyi ni mu foore, bàyyi mi nga xamante ni moom moo tax tey jii nga existé ginnaaw Yàlla, bàyyi mi nga xamante ni moo la doon jox ngay lekk, jox la ngay naan. Ah, ordonnance yi ba nga nekkee ci biiru yaay. Ah, yaay jur de dëgg la, métti na dëgg dëgg, amuñu fayam moom yaay, waaye bàyyit wur nu koo fàtte. Ah, ndax moom ci jëmi boppam ordonnance yi yëpp moo ko doon def. Ah, bàyyi ci jëmi boppam bu ngeen lekkee mooma, bu ngeen feebaree du nelaw tànk wiiru leen. Bàyyi ci jëmi boppam da ngeen koo war a xam. Bàyyi mooy ki nga xamante ni suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi daw safaar marwaalu ngir lu ngeen lekk. Waaye xam leen seen baay yi, ngeen respecté leen. Xanaa xamoo leen ni nit ak looy mën a dugg boo ci amul sa mbégum baay doo ci am ndam. Ah, ba ci bayre bii nuy wax sax déggoon naa na bayre, bu sa bayree rek nga am bayre. Reeloo leen seen baay, def leen jàmm, respecté leen seen baay. Xam nga ne ak kuur lu toll ni kuur nga ni ko xàng ci sa kaw baay, ak baay ak la mu daj ci yow. Ah, bu kii nga xamante ni boo feebaree du am jàmm, daanu mbaa nga xeex dong boo ko defee àddunaam tukki bu ko yëgee. Xam nga ne baay am na solo. Respecté leen seen baay, respecté leen seen baay. Ah, man daal nag bàjjan xujal lii nag moom des na ko waxtaane. Suñu Abdou Salam Sarr def ci ay tegtal ak jàmm, ndax waajur dafa foor, rawatina baay. Waaye yaay foor na dëgg la, yaay foor na dëgg la, waaye baay it foor na. Il faut ngeen gëm loolu, accepter loolu. Am na ñoo xamante ni dañuy xuloog seen bàyyi di sànnante traak, non paa bi, non kii mooy, ah waaye kii dafa soxor, kii daal lii, kii daal laa. Non, bàyyi dafa foor, respecté leen seen bàyyi. Nu bàyyi mel bàyyi la. Ñépp nga mën a mag nag ba mu des sa baay, ñépp nga mën a yilif ba mu des sa baay. Sa baay baay la, leneen leneen la. Il faut respecter, il faut nous respecter leen. Ak baay lu mu irresponsable irresponsable, da nga ko war a respecter. Mais c'est ça quand même. Ah ah, yow sama xol bi jeexati na de, te wër te jeex nag ci lii. Ah, may bigee bu baax a baax mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñépp nag, bàyyiwuma kenn. Fépp fu waay nekk di ma teewlu rek, fekk naa la fa nga nekk tamit, yow it di la bigee man tamit. Waaw, di kontaan ci ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, non, nañ respecté bàyyi, ah, parents yi nañ leen respecté. Waaw, papa du moroom, waajur du moroom. Ah, nga xamante ni li mu daj ci yow lépp, bala ngaa xam nu li ne ci baay nga doon baay. Xam nga boo doon baay moom munoo xam li ne ci baay, waaye boo demee ba doon baay ngay xam li ne ci baay. Waaw kay, waaw kay. Ci.
Son fekk way na ko de, yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na bala ngaa xam li sa baay doon daj, nga màgg, njaboot gi wér la, añ, reer, ndékki, lépp ni xëpp ci sa kaw. Ah, may bégg bu baax a baax sama benn xarit bu nekk ca États-Unis d'Amérique, Serif Alsan Salman Aydara lay wuyoo. Waaw, ma nga ca États-Unis d'Amérique. Waaw, Cincinnati, xam ngeen Cincinnati? Ah oyo, foofu la ne, fa la ne. Maa ngi biggee madame Aydara, soxna Sarifa, soxna Sarifa Rabi, maa ngi koy biggee, di leen jox seen wàcc. Waaye ni leen café gaa ngi noonu, dama leen di xelel ngeen naan ba simbu leexu. Sëñ Abdou Salaam Sarr, café gaa ngi noonu, naanal. Waaye ana sama waa ji, ah Kara borom Afrique du Sud, ci loo ne naanal. Daam social, daam, maa ngi lay biggee. Daam Cissé sama xarit, nee na ma dama lay teewlu de. Damel moo yiin kay Astu Dramé ñoom moom bu yebu ma dem ca commentaire rek, ndax maa ko diggee, maa ni ko commenté ma tudd saw tur. Commenté leen rek, comment moom daal yéen commenté leen rek. Ma ne ko moom daal moom commentaire rek, commentaire rek, ku commenté daal ma tudd saw tur moom. Ah, kon nag ñu dem. May bëggee bu baax a baax Mamadou Diouf, di bëggee bu baax a baax maay Moydou Yaada, di bëggee Omar Diallo également, di bëggee Marichou, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Saliou Silla sama xarit, maa ngi koy bëggee. Waaw, ma jërëjëf waay, yow jërëjëf waay. Ah, Soda Mbodj maa ngi koy bëggee, Papa Diop maa ngi koy bëggee, Jibi baa ngi nii maa ngi koy bëggee, Astou Dramé ngi nii maa ngi koy bëggee, Laat Diop, Laat Diop maa ngi koy bëggee ak Laat Guèye, sama ñaari laat yi. Ah, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax képp ku may teewlu di ma bàyyi xel. Waaw, daas laay loo wax nii ba bàyyi. Daas laay nee na naa wax ak yaay ji, ndax yaayam ci jëmmi boppam. Daas dafa jël kaasu café bi ma ko jox, ni ko nekk furuux naan. Daas teg kaasu café bi, yaay ji naan ko ba pare, naa ko duma naan café. Ah waaw, lii moom dee su ko lijjanti. Ah, daas yi, ah lii nag, daas laay, daas laay, daas laay, lii jar naa lijjanti nag, bañal lijjanti. Mia Diouf maa ngi koy biggi bu baax a baax, séeréer bi. Ah, maa ngi koy biggi, kontaan naa ci yow de. Papa Thiaw maa ngi laa biggi. Ah, di biggi également Keba Dia, di biggi Pulo sama xarit la. Cheikh Omar Diop itam maa ngi koy biggee bu baax a baax. Abdou Kane, oh, kooku maa ngi koy biggee. Fatoumata Bintu Diallo, Dame Kunta itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ab sa giy di biggee. Ah, Diagne distribution maam sama xarit la. Ana waa kër yaay Xadi Events itam maa ngi leen di biggee, di leen jox seen wàcc. Waaye Cheikh Wade ngi nii, Lamine Ndiaye également di biggee bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa sama nit la, Ngañ Jaxumpa sama nit la. Waaw, moom ñaari yoon lay commenté. Ma bàyyi koog man rek, bàyyi koog man rek ci bëgg simbaleexu ci café gi, day bëgg ñaari kaas. Man ñaari kaas xawma loo ko doy rek. Ah, ñanga lay ñànka lay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee bu baax a baax as géy borom Gambi. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñëpp bëggee naa leen, jox leen seen wàcc, waaye di leen jox dig daje nag ba suba ak jàmm ak salaam. Kontaane naa leen de, ak ma leen a kontaane. Tey la aljuma, waaw, kon nanu wax aljuma mubarak. Tey la aljuma 20 octobre. Aljuma mubarak les gars, mes amis, mes enfants, mes papas, mes tontons, ah, mes oncles, ñëpp rek. Waaw, képp rek ku fi ne maa ngi lay bëggee di la jaajëfal. Pirum ndër yi lu mu waaw, dama leen di jaajëfal. Ah, ma jaajëfal waa Gosaas, waa Sew Xay, waa Ndakaaru, Njaay Jal Jóob. Ah, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.